Ñun nag am nañ si mbégte ak kontaante, ndax ñun chauffeur yi sonnoon nañ, clients yi sonnoon nañ si wëri bi. Di wax alhamdulilahi rabil alamin, dellu santaat Yàlla bu baax a baax. Prix yi moom fam ne woon rek dañ koy wàññi.
Kontaan nañ ci trop, parce que jaar corniche moom dafa doon loo xam ne ni moom métti na trop ci chauffeur si, parce que dafa mel ni nga jógee Ziguinchor delluwaat encore ba Dakar ci benn jour bi, te loolu dafa métti, déju bi dafa métti, te dafa métti tamit ci passager yi, ci clients yi. Waaw, wax dëgg Yàlla métti na trop, waaw, métti na trop, waaw. Mais comme que fu mu ne nii gars yi lu ñu wax ñu ne bàyyi nañ pont bi, wax dëgg Yàlla loolu moom arrangé nañu ñun chauffeur si ak clients yi.
Déjà trajet bu ngay def fii ba de Tamba jusqu'à Dakar dafa sore. Benn ñun chauffeurs yi dafa métti ci ñun, métti ci client. Man surtout su client yi laa gën a yërëm, parce que nga jógee fii di fanaan ci yoon bi ak c'est loolu moo tax. Mais la route qu'on a laissée comme ça baax na trop, am nay pax, mais aussi suñ bokk ñun chauffeurs yi, il faut ñu xam nu ñuy doxalee ci yoon bi, il faut ñu xam nu ñuy doxalee ci yoon bi. Pax yi def ndànk ba egg si moo gën yenn yi. Man de conseil bu may jox daal sama moroom chauffeur yi daal, doucement doucement ba egg. Mais nag man contournement bi vraiment man seet naa ne mais dafa sori, c'est très loin.
Tey bu ñu ubbee, vraiment dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que économie pays dafa nekk si dem ak dikk. Bu loolu amul rek, ñëpp dañ koy yëgandoor. Ubbi na waaw, mais ñun gaa transporteur dañu war a respecter aussi mesure de barrière yoo xam ne waa kër docteur loolu lañ joxe.